Nee na wa kafaahu lmustahzi'ina wa kam saa nabiyan min qawmihi istihzaa'u. Ginnaaw ba mu waxee ne wa ida ma tala kitaban min Allahi talathu katibatun xadrau, bu ginnaaw bu jàngee aaya, gaa yi daal di ñëw, daal di dugg si ci lislaam. Mbooloo mu bëri nag ñoo ñëw di dugg si ci lislaam. Mu ne wa kafaahu, fegal na ko Allahu Yàlla, al mustahzi'ina, gaaña nga xam ne ñoo ko doon reetaan, di ko ñaawal, di ko ñàkkloo fayda, di ko waye di loo. Wakam saa baraana bu ñaawalee nag nabiyan ab yonent, baraana bu ñaawee nabiyan ab yonent, bu mettite bu mettee nabiyan ab yonent, istihzaa ak ñaawal min qawmihi gu tukkee ci nitam ña. Bari na yonent boo xam ne Yàlla da koo yónni, mu ñëw aw xeetam di ko ñaawal, mu metti ko te du ca man dara. Dégg nga, wala Yàlla naan ko muñal. Ah, fa in istata'ta an tabghi nafaxan fil ardi aw sulaman fi sama. Loolu yonent bi la ko Yàlla doon wax. Kon nag mu ngoog, Yàlla ko fegal gaañe nga xam ne ñoo ko doon ñaawal. Inna kafaynaaka al mustahzi'in, loolu Alquran moo ko wax. Mu ne waramaahum, sànni la leen, bi daawatin, ci ak ñaan, moom sallallahu alayhi wa sallam, min finail bayti, ci weren daaw néeg ba, mooy ca ëttu néeg ba rek, ëttu Kaaba ga. Dégg nga, fiiha, ci ñaan googu, fanaaw na akuk jeex day amee na li zalimina, ñeen tooñkat ya. Ñaan googu mu leen sànni ca bay ca finaawul Kaaba ba, ah, nee na ca la ak alkande jugee ñëw wàcc ci ñoom. Ñoom ñooñu nga xam ne ñoo doon ñaawal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom lañu woon: ku ñu wax Walid ibn Mughira, dégg nga, ak Almaxzumi, ku ñu wax Aswad ibn Yaxuus, ak ku ñu wax Aswad ibn Mutalib, ak ku ñu wax Abdul Uzza, ak ku ñu wax Xars ibn Talata Alxuzaayi. Ñoom ñooñu ñoo daje woon, ah, tëral seen plan yu bon yooyu ñu tëraloon di ñaawal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tamit dina ci àgg. Mu ne xamsatun, ñooñu day juróom lañ, kulluhum, ku mu doon ci ñoom rey, usibu, daleef na la, bi daa in, ci jàngoro, warada, ak alkandekat, min junudi hiddawaaw wala adwaaw, jàngale yi, jàngoro yi, min junudi, dafa bokk ci ay soldaaram. Arrada, am alkande dafa bokk ci jàngoro yi, dafa bokk ci nit koo xam ne dafa nar alku. Li ñuy wax alku, bu dee ñëw day niroog tedd nga, da ngay jëm ca kaw rek di gën a kontaan, naan woo man kay sama affaire baax na, fekk yaa ngi jëm ci alkande ji tax xamoo ko. Dégg nga, bu fekkente ne tamit nit ki dafa nekk ci feebar boo xam ne moo koy yóbbu, day jël garab yoo xam ne moo ko daan faj, mu koy jël, feebar ba di yokk. Bu ko jëlee, bu garab ga ñëwee rek yokk feebar ba far. Loolu nag moo tax mu ne war rada min junudihil adwaaw, ay waddawa wal adwaaw min junudihi rada. Fadaha, alag na al aswada, aswad loo ci teg, ah, Ibnu Mutalib, Aswad Ibnu Mutalib moom ñu doon wax noonu. Ay yoo aman bu mu ci silmaxa, ak silmaxa moo ko dal, goo xam ne al ahya, woy dund ya, mayitun, way dee lañ, bi ci silmaxa ga, silmaxa goo xam ne ku mu dal dee sax ko gën, te looloo ko tàqalewul ak moom nag ba yóbbu ko barzaq. Moom Aswad ibnu Mutalib moomu. Wadaha, daal di alak tamit al Aswad ibnu Aws, Aswad ibnu Aws moomu ñu waxoon, Aswad ibnu Abdi Yaxuus moomu. An naka lay mbir tey saqaahu, da ko nandal ka sarrada, kaasi alkande. Lan la ko nandal? Istisqaaw, feebar bu ñuy wax istisqa, moom moo ko daloon moom tamit. Minal mustahzi'in, mi ngi bokk ci ñi doon ñaawal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag feebar bu ñuy wax istisqa moo ko dal, muy faju feebar ba yokku, muy faju feebar ba di yokk moom tamit, ba mujj mu daal di cay jógee, daal di far faatu. Waa ci teg wa asooba, daal di dal al Walidu, Walidu ibnu Mughira ngoog, moom mu la doon wax noonu. Waa ci teg xadisatu sehmin, xurik fet ak fett ko xuri rek, au lieu mu dindi ko wala mu xool lan la, waaye ak réyam tax mu teen rek di tumpuñ tumb ngi yaakaar ne moom.
Ah, borom kàttan la wala borom doole la. Ah, ak fet moo ko xuri, xuri bu ndaw boo xam ne sax warul woon a rey nit. Rëy ga tax nag mu ne moom du taxaw dindi ko. Ah, far loolu daal di koy mujj tétanos ko wala mu def ko feebar yoo xam ne yu feeñul la woon ci jamono yooyu, xamuñu ko woon. Mu far cay jógee daal di faatu. Dégg nga, loolu tax Yàlla da wax ne wala tusaa'ir xaddaka linnaas wala tamsi fil ardi maraha innaka lan taxriqa al arda walan tabluqa al jibala tuula. Sa ngand ngandalo bi dox di bonde, Yàlla ne yow mënoo ngand ngandaloo ngand ngandaloo ba bënn suuf si. Ne ko waaw, mu ne la buy ngand ngandaloo tamit mënoo funk funklu ba toll ni xeer yi, te ngaa réglé. Dégg nga, walan tabluqal jibaala tuula. Waqadat xudisatu shahmen, xurik fett moo ko jàpp. Xasurat boo xam ne gàtt na de, boo xam ne gàtt na, gàtt na moo gën a gàtt ngay wax. Arratqaa jaanu petaaw, alxayatu ratqaa jaani petaaw an xawalis ko, jaan yooyu nga xam day am ay tupp tupp, bonam googu noonu muy bon noonu. Nee na fett ga daa mel ne moo gën a bon jaan jooju, ndax xuri bu yem rek la ko xuri. Ndax jaan yi dañoo bonante, am na yoo xam ne dañoo gën a bon, am na yoo xam ne defu leen lugg, am na boo xam ne bu jàppee nit, bu màttee nit ay seconde wala ay minute rek nit ko wàcc liggéey. Dégg nga loo ci teg.
Waqadat shawkat.
Waqadat faat na tamit, alag na, yóbbu na shawkatun ab jam-jam ak dégg min muhjatil asi ci doomu asi ja. Fa lillahi kawteef ñel ne Yàlla day an naqaatu shawka, an naqaatu mbugal ma, a shawka ma de aji tar. Mbugal moom mu nga xam ne moo ko daloon doon mbugal mu tar, loolu day moom tamit métit la woon ci moom. Wa alal xarsi dal na xaras tamit ku ñu xaras alqoyoxo ay góom dañuy wax mbir. Waqat ci dëgg-dëgg saala wàcc na bihaa ci kawam, rësuhu bihaa ci mbir mooma, rësuhu boppam ba wasaate mu ñaaw alwia u ndab la te mooy yaramam wa góom ya nañu tasaaroo woon moo mujj ñaaw. Mu ne ñooñu nag ma la tuddal ñëpp xamal ne xamsatun juróom lañ tuxirat ñoo xam ne laabaleef naal ardu suuf bi qat'ihim ci seen dogga. Ah, fa kaful ada ci dog googu ñu leen dog, jëlee googu ñu leen jëlee suuf, faagaagal googu ñu leen faagaagal, mbugal yooyu ñu leen teg ci lañu laabalee suuf. Fa kaful ada tinquk aji lore day chalaawu aji lem la, aji sem la bihim ci ñoom. Daaneelal baytu boobu. Waaw, kon dangay wax fudiyet Yàlla na joteef xamsatun juróom ñoo xam ne xamsatu saxifate juróomeelu paas ba lañu bindoon tugal ko ca Kaaba ga. Daal ni duñu jaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ñi ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñu leen jaay, buñ dee jaay duñu ko jënd, duñu leen may soxna, buñ bëggee soxna duñu leen may, ñoom tamit kenn du takk ci ñoom soxna, bu ñuy tukki kenn du leen yóbbu, ñoom tamit bu ñuy tukki kenn du ànd ak ñoom. Ah, métit bu nekk ñu teg leen ko, def leen ko 2 at yu mat sëkk. Nee na loolu lay wax noonu, loolu lañ tuddee woon nag ne xamsatu saxiifa. Dégg nga, mu ni ñooñu maa ngi ñaan Yàlla nañ leen jotee ci yeneen juróom ya nga xam ne ñoo tax. Ñoom noon yooyu juróomi noon lañu woon, juróomi noon lañu woon yoo xam ne ginnaaw bi nga xamee ne gaa yi xool nañ xool far lañuy jaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amuñu bunt, ndax boobu Abu Talib moo ko protégé, xamuñ fan la ñuy jaar. Léegi nag ci lañu bindoon loolu ñu tuddee woon as-saxiifa, nga xam ne bu doon tey la ñu ne benn décret la boo xam ne dañ koo bind. Juróom yooyu nag ñoo ko dox, ñu bind ko aj ko ci Kaaba ga. Lan lañ ca defoon? Bu ñu jaay waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ jënd ci ñoom, bu ñu takk ci ñoom soxna, buñ leen may soxna, bu ñu yóbbu ci kenn ci ñoom bu waree tukki, bu waree dem fenn buñ ko yóbbu, ñoom tamit bu ñu yóbbu kenn ci ñun. Maanaam bu ñu jëflante ak ñoom dara ci wàllu loo xam ne mbiru àdduna la, bu ñu jëflante ak ñoom ci dara. Léegi nag loolu buñ ko tëralee ba bind ko ba pare, ñu waat ko teg ko ca Kaaba ga, yóbbu ko ci biir Kaaba ga, tëral ko, tënk ko, teg ko foofu. Ñu doxal ko nag diiru 2 at, yëf yi xaw a metti lool. Léegi nag ci la yeneen juróom nag, comme juróom yooyu ñoo ko taxawaloon, yeneen juróom ñoom tamit Taxawaat ngir dindi loolu. Juróom yi nga xam ne ñoo taxawaloon loolu, ñoo taxawoon complot bi ngir mën a taxaw, ñu mën a def pexe yooyu ba nga xam ne dootuñ leen jëndati, dootuñ leen jaayati. Ñooñu ay feebar ñoo leen dal, kenn bokk ceeg sa morom feebar. Juróom yo boo leen dee lim, da ngay wax ku ñu wax Aswad Ibnu Abdul Muttalib la, ak ku ñuy wax Aswa, ku ñu wax kon Aswad Ibnu Muttalib boobu, Aswad Ibnu Muttalib, ak ku ñuy wax Aswad Ibnu Abdiyaxuus, ak ku ñuy wax Walid Ibnu Mughira mi nga xam ne moom mooy baayu Xaalid Ibnu Walid, nga xam ne ku nekk xam na ko ci njàmbaaram ci lislaamam, ak ku ñuy wax Muhja Ibnul As. Muhja moom la ñuy wax al Asi, Muhjatu ibnul Asi, Muhjatu ibnul Asi boobu moom mooy seen ñeenteel. Juróomeel ba mooy ku ñuy wax Xars ibnul Qays, Xars ibnul Qays boobu. Ñii ñoom ñoo nekkoon noonu yi nga xam ne ñoo tëraloon, ñoo bokkoon ci ñu doon dox yëf ya ba mu sotti, ba ñu bind ko teg ko. Léegi nag yeneen juróom tamit ñoo doxaat ngir nañu dindi pexe mi. Nan lañ ko dindee? Mooy dañuy kenn dafa dox ci ñoom, daal di dem ci ni ñu ko dindee mooy ku ñu wax Hisham. Ku ñu wax Hisham moo dem ci lijjanti yi naka lay def ba mën a taxaw moom tamit pour régler problème boobu nga xam ne jàpp na Banu Hashim, sonal na leen, ndax yëf yi mi ngi bëgg a durer, mi ngi bëgg a def ay at yu bëri, mi ngi bëgg a def ay at yu bëri. Léegi nag ci la dem ci ku ñu wax Zayd. Kooku daal di ne ko: man dong mënumaa taxawee mbir mi, man dong mënumaa taxawee mbir mi, man dong dama ciy néew doole, ndax mi ngi mel ne ab décret boo xam ne dañ koo tëral rek, benn député di ko xeex, da caa nar a sonn. Waaye boo amee ñoo xam ne ñoo ko ci jàppale nag, ci la mbir ma di gën a yomb, ci la mbir ma di gën a yomb. Léegi nag moo tax mu dem dajale ji leen daal di bi mu waxee ak kooku ñuy wax Zayd moomu. Zayd ne ko: loolu de dinaa ci néew doole lool. Mu daal xanaa bu ma ci amoon ndimbal. Mu dem wax ak keneen, wax ak keneen, ba am ñeent. Ñeent ñooñu mu amoon mooy ku ñuy wax Zamaat ibnul Aswad, ak ku ñuy wax Abul Baxtar Ibnu Hisham, ak ku ñuy wax Zuhayr Ibnu Hisham, ak ku ñuy wax Zuhayr Ibnu Abi Umayya, ak ku ñuy wax Matam Ibnu Adi. Ñoom ñooñu nga xam ne juróom lañu woon, ñoom ñoo jógoon dem dajalewaat, dajewaat ak nit ñi ca Kaaba ga, daal di ni tey moom du ñu fi jóge mukk lu dul ni lii nga xam ne moom la ñoo bind ko tere ci waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yii ñu leen tere ba coono bi yëpp dal leen, suñu mbokk yi, lii duñu ko seetaan, duñu fi jógee tey mukk lu dul ni dañoo xotti feuille bi. Bi mu ko waxee rek, Abu Lahab daal di jóg, daal di ne ko fen nga, daal di ne ko fen nga. Yi bi mu ko waxee rek, keneen jug daal di ne ko: yow yaa dàq fen ñëpp, duñu fi jógee te lii dañ koo dindi. Keneen jug ni ko yow, keneen jug ni ko: ku wax lu dul lii rek waxoo dëgg, ku wax lu dul ni daal tey duñu fi jógee te xotti wuñ lii. Mi ngi mel ni ñu doon voté benn affaire rek, député yëpp daal jug, ku jug rek daal di ni duñu fi jógee mukk te décret bi moom, te du décret bi moom tey dafay jógee tey, décret bi dafay jógee tey. Ba ci ñëpp àndee nag, mu xam ne pexe amatul, mu daal di ne nag, Abu Jahl xam ne pexe amatul, mu daal di ne: ah, yéen lii kon da ngeen koo diisoo. Mu xam ne gars yi dañoo nas pexe ma, mu daal di yónnee nag ci kooku nga xam ne moom moo yore woon caabi Kaaba ga ci jamono jooju, wala yoroon na caabi ci caabi Kaaba ga ci jamono jooju, mooy ku ñu wax Usmaan Ibnu Talha. Mu daal di indi caabi ji, ñu daal di tijji Kaaba gi, daal di génne feuille ba, daal di koy xotti. Waaye bi ñu koy xotti sax, fekk nañu la ñu bindoon lépp, li ñuy wax arda, muy max, max na ko ba yàq ko. Te ginnaaw avant loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni leen buñ demee sax, waxoon na Abu Talib ne ko buñ demee sax duñ fa fekk dara, dinañ fekk max ga yàqu na ko bu yàgg, lu dul ni bismika allahumma rek lañ fay fekk. Ñooñu nag la wax ne juróom ñooñu nga xam ne ñoom ñoo taxaw ba dindi loolu nga xam ne moom la gaa yi nasoon, mu doonoon ay pexe yu bon, ñoom la ñaanal.
Ñoom la ñaanal nii mu mel ni mu ne: allahumma jaal al xamsata al mustahziina al zalimina fidaan min annaari wa min adabi annar li kulli waxidin min almunafiqina ala naqdi ma fi sahifati al muallaqati bilkaaba. Loolu moom la junj foofu ci baytam yooyu, moom nga xam ne la wax ni fudiyat xamsatu sahifati bil xamsati in kaana lil kirami fidaawu. Te loolu Cheikh Alxaaji Malik wax na ko ci laqad haajaam ba ca laamiyam ba mu waxee ne hum xamsatun kaanu usibu bi xamsatin xutuufuhum min dan nabiyi fusulu. Loolu Cheikh Alxaaji Malik moo ko wax ca laamiyam ba.